Loolu la ñuy fi taajee pour ñu défendre patrimoine Dakar. Ñi ngi liggéey lu ñu mën, waaye bu ñu demee nag ba ñuy attaquer suñuy alal, di ko jël par force, di ko foqati ci sama loxo, ci loxo conseil municipal bi, war nañoo taxaw. Ndax man ëllëg ak si biir bu ma fi jógee, maire bi fiy ñëw dana ne kat maire bi fi jógee moom da doon xoole ba nangu nañ lu bari ci patrimoine Dakar. Du ma ko nangu. Lii nga xam ne 2014 lañ ko defoon, Sandaga des ci ville de Dakar, nga toog ba 2020 nga convoqué waat commission ne dafa am lu ñu fàtte woon. Te fàtte bi yëpp kat du lenn lu dul marché Sandaga, parce que bu ñu ma ci defaloon yeneen bâtiment sax, ma ne ah, ñii kat te ñun li ñuy wax ne dañu fàtte, fàtte nañu, waaye ñoom fàtte bi yëpp marché Sandaga rek la. Kon loolu leen intéressé, loolu lañ bëgg a jël ci ville de Dakar. Du ma ko nangu, danaa xeex. Maa ne woon damay bokk sax, daf bokkatuma, comme que ville de Dakar ko moom, danaa xeex ba lu ma yoon may, ma xam ne loolu la ma yoon may. Mënoon naa def ni mu def, jël sama volontaire yi yóbbu leen foofu, jël ay nervi teg leen foofu, ñu nekk fa di xeex. Bu ko defee ñu ne waaye politiciens yi ñoom de xeex politique rek seen poste yi. Duma ko def, ndax mbas mi ku fi nekk di wax leneen, wax lu dul wax nañu dimbale nit ñi, nañ faju, nañu respecté mesures barrières yi, nañu fexe ba mbas mi génn suñu réew, waxoo fi dara, waxoo fi dara. Kon nag Sandaga man du tax nit ñi jéppi ma. Man fii dama fiy jóge tôt ou tard, dama fiy jóge, waaye la ma fi nekk war a gérer, li may gérer dama koy gérer ba lu ma Yàlla may ma jël. Loolu daal laa ne woon danaa ko waxtaan ak waa Dakar. Waxtaan naa conseil municipal bi, looloo ma waroon. Pare naa ci conseil municipal bi, maa ngi wax waa Ndakaaru, seen alal la. Sandaga ñëpp a ko moom, ñëpp a ko bokk moom. Dakar dafa war a am histoire. Mën ngaa nekk ci dëkk boo xam ne rek lu màggat rek ñu toj, doo restauré. Xool leen fii ngeen nekk ni, xool leen ni mu jekkee. Ah, mi ngi nii, dañ ko restauré, dañ ko defaraat ba mu rafet. Gare baa ngi nii, état daf ko restauré, détruire ko, daf ko defaraat ba mu mel nii yànj lool. Man loolu laa xam. Bâtiment yi fi nekk, muy préfecture, muy gouvernance, muy chambre de commerce, yooyu yëpp dañ leen war a restaurer. Parce que bu fekkee ne pour toj la rek tabax ay immeuble, waaye Diamniadio mooy la nouvelle ville, nañ dem Diamniadio ñu tabax foofu des nouveaux bâtiments. Ah, waaye lii fi nekk, dëkk bu nekk, capitale bu nekk day am la vieille ville ak l'autre ville. Ah, bu ñu bëggee ay building, nañu dem génnee ko feneen, waaye li fi nekk màggat, ñu war koo defar mu baax. Nga xam ne boo ñëwee, touriste bi bu ñëwee di xool, dana am loo xam ne dana ko gis, loo xam ne du ko gis Dubaï, du ko gis Paris, du ko gis New York. Waaye bëgg a mel ni Paris, Dubaï ak New York, di tabax ay immeuble rek di dem, li fi nekkoon yépp ñu raser ko. Ah, mel ni dañu bëgg a effacer la mémoire, ah, de Dakar, l'histoire de Dakar. Loolu man du ma ko seetaan, du ma ko nangu. Loolu daal laa ne woon il faut nag ma wax ko d'abord, waxtaan ak conseil municipal, parce que man lu may def damay ànd ak conseil municipal bi. Man du ma ne man rek la, déedéet, damay ànd ak conseil municipal, ku nekk joxe sa xalaat, ñu jàpp leen, yëgal ko waa Ndakaaru. Di wax aussi waa Ndakaaru, seen yëf la, seen xeex la, jàppale leen ci ba vraiment Sandaga mu nekk loo xam ne ville de Dakar moo ko moom, day des ci patrimoine am. Commencé nañ ko toj, ah, duma ko bàyyi noonu, wax dëgg Yàlla mënuma, parce que moo ko bàyyi man sax dinaa am lu may reprocher sama bopp. Loolu laa ne woon dama koy wax. Jërë ngeen.